الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko, ñu ci jàngal nag téere bu am solo muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfure lislaam gu mag googee di Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram. Da ko taalifoon nag, mbokk jullit wi, ngir leeral ci ndeslaay gu mag gi, muy wéeruwaay gu mag gi nga xamante ni ci lañu weer bi de diine, muy diine lislaam. Loole nag di tolloog lañuy tuddee tawxiid, mooy wéetal Yàlla ci jaamu gi, selalal ko mboolem seen xaaju jaamu yépp, bañ ko ci wutal benn naataango wala nend. Yàlla nag ci mbaaxam, mbokk jullit bi, yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt ba tolloo nag bunt yi nga xamante ni borom téere bi wubbi na ko, dëppe ko baabu ma jaa fi atatayur, mu di bunt woo xamante ni la may wax mooy njàngaleb lislaam ca la jëm ca gaafal ay mbir, gaafal li ngay dégg wala li ngay gis wala yu ni mel. Yàlla nag yombaloon nañu, mbokk jullit bi, ba ñu jël laay ji nga xamante ni moo jiitu ci bunt wi. Ñu fas yéene nag woy ci li des ci bunt wi, di ñaan Borom bi subhaana mu yombalal ñu ko, waaye it mu may ñu tawfiq ba lépp lu nga xamante ni dina fi jib mu nekk lu leer naññ, lu tegu ci ay layu wér penk, waaye it mu nekk loo xamante ni lañ ciy sakku mooy ngërmane Borom bi subhaanahu wa taala ak leeral diineem gi, bañ ci wut beneen payoor wala beneen mbir. Tafaddal ya walad.
الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التطير. وبعد كلام قال: وقوله قالوا طائركم معكم، الآية.
Mbokk jullit wi le, laaya ji mu indi fii mu ngi nekk ci sourate Yaasin. Laaya ji nag dafa rot ci barab bi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala mu ngay nettali li doxoon diggante, wax ji doxoon diggante waa dëkk woowee muy asxaabul qarya ak ay yonant yi Yàlla yónni woon ca ñoom. Wax ja nag ci mu tàmbalee mooy waa dëkk woowee ba leen yonante yooyo woowee ci njubub Yàlla gi ñu indi, ba leen yonante yooyo woowee ci ñu wetal Borom bi subhaanahu wa taala, ba leen yonante yooyo woowee ca ñu bàyyi lépp loo xamante ni ñu ngi ca nekkoon di ko jaamu walis Borom bi. Ñoom dañoo tontu yooyo yonante comme ni ko Yàlla nettalee, mu ne: qaalu inna tatayyarna bikum, inna tatayyarna bikum, la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adabun alim. Ñoom ñu ne seeni yonante yooyo: ah, yéen de dañ leen gaafal, yéen ay gaaf ngeen ci ñun, yéen ay gaaf ngeen ci ñun. Lépp loo xamante ni dal nañu daal, ni ngeen xam ni balaa bu ñu mënti dal, lor gu ñu mënti dal, ay gu ñu mënti dal, mu ngi bàyyi ko ci yéen ñii. Loolee la ñu wax seeni yonante. Ñenn ci boroom xam-xam yi ne wax jooju ñu wax yonante yi ñoom ne inna tatayarna bikum, lu muy tekki moo ni lu ñu dal yépp, lu ñu dal yépp, musiba gi ñu nekkee nii. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne jamono joojo bekkoor moo leen daloon. Ala kulli xaal, ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne lu muy tekki mooy ñoom dañoo wax seeni yonante yooyo ne leen musiba gii dal ñu, mu ngi ñu depuis ba ngeen ñëwee, musiba gii dal ñu, lenn nekkul sabab bi lu dul yéen. Lii nag mbir mu yéeme la, comme ni ko Cheikh Abdurahman As-Sa'di waxee, mu ne lii min ajabil ajaib. Lii bokk na wax ji ñu wax seeni yonante ne lor gu ñu dal, ni ngeen xam ni ci yéen la jóge, gaafal leen, wala boog lor gi ñu nekk di ko dund fu mu ne nii, jafeñ-jafeñ gi ñuy jànkonteel, lenn indiwuñu ko lu dul yéen, yéenay gaaf gi. Ah, boroom xam-xam gii ne wax jooju ñu tontu seen yonante yi min ajabil ajaib, bokk na ci mbir yu gën a yéeme ci mbir yi. Li tax mu yéeme mooy ñoom jël nañu dikkub yonante yooyu nga xamante ni li ñu ñëw indi ko mooy xewal gu gën a mag ci xewal Yàlla yi muy defal doomu aadama. Ndax nag mbokk jullit wi, xewal gu gën a mag gi Yàlla di defal doomu aadama mooy mu yónni ci yow aw yonante woo xamante ni njub la lay indal, la lay indil, njub goo xamante ni le fekk yaa ngi ci ngëj tee ci aw ci, yaa ngi texe àdduna ak alaxira. Bu nekkee nag yonante yooyu indi lu ni mel, muy njub googe la ñuy gaafal, loole lu yéeme la, loole lu yéeme la. Yonante yooyu indi li nga xamante ni mooy teral gu gën a mag gi Yàlla di teral doomu aadama. Ndax nag teral doomu aadama weesuwul Yàlla jël ay yonantaam, naam, yónni la, yónni leen ci yow. Ngir lan? Ngir ñu wax la yoon wi nga xamante ni boo caawee texe nga ala àdduna ak alaxira. Yonant yi nga xamante ni la ñu indi darura la, mooy ni dafa nekk mbir boo xamante munta ñàkk ci dund. Li yonant yi indi, mbokk jullit wi, moom la ñu gën a soxla ka lekk ak naan, moom la ñu gën a soxla ka nokki. Waaw, lu ni mel nag bu ñëwee nga gaafal ko ba dëkkal ko fu mu dëkkul, ne lii daal moo la indil loolu àdduna ak alaxira yëpp, lii moo ko indi, lii mooy gaaf gi. Lii nag mbokku jullit bi dafay méngoo rek lu ñenn ñi jàpp ni dëkku jullit ñi tey jii li leen tardeel nekkul leen na lu dul lan mooy topp lislaam. Ii naam, am na ñu gëm lu ni mel, am na ñu gëm ni tubaab yi raw nañu àdduna. Naam, dara taxul ñu raw ñu, ndaxte ñun dañoo topp diine lislaam. Buñ ko fi bàyyi woon, naam, buñ ko fi bàyyi woon topp tubaab yi, topp leneen, dinañ avancé, mais l'islam moo ñu arrière lo. Muy lu doy waar loo xamante ni ñi ngi koy wax, ñi ngi koy wax ci université yi, ci classe yi, ñi ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, ñi ngi koy wax di ko wax ay yenn doomu aadama yoo xamante ni ndey bàyyi, naam, ñëpp ay jullit lañu. Ñi it loolee nag nekkul lu arab di wax rek walidatul yawm, juddul tey jii. Ñii ñoo jiitu yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ñii loolu la ñu waxoon seen yonant. Waaye nag kon lu Cheikh Sidi wax rek, bu la Yàlla bay bàyyeeg sa bopp, defal la lu ñu tuddee xislaan. Bu la Yàlla mayul tawfiq, dimbali la, loole bu boobaa jaam bi dina def ci boppam, dina yasnau al abd, naam, bi nafsi ma la yasnau bihi aduwa. Moo ni nit ki di nga yàqal sa bopp loo xamante ni sa noon sax du la ko yàqal. Di nga bokk tontu wii ñii tontu seeni yonant, ñu indi leen yiw, ñu gaafal loole ne yéen daal yéen ñu indil musiba naaru lay, yéen ñu indil bekkoor gi, lor gu ñu mën a dal ci seen woote gii la jógee. Tontu wu ni men gii Lu kenn ci boroom xam-xamu lislaam yi di wax, muy Alqanuuji, lu mu wax rek muy mu ne lii mooy aadatul juhaal, ñi réer, lii mooy seen aada. Ñoom ñi réer, lépp loo xamante ni seen bànneexu bakkan bëgg na ko, ñu jéng jëm ci loolee, dañuy naan lii de dafa am barke. Waaw, moo tax nga gis ay nit nekk ci neen neenu neen, jaamu bàmmeel ak i nekk nangam ak sangam, naan fii barke rek la, boo leen bëggee barke fii ngay ñëw. Loolee nag mooy ñàkkal sa bopp barke àdduna ak alaxira. Naam, mu ne lii nag mooy aadatul juhaal, ña réer, ñàkk xam, mooy ni la ñu bëgg seen bakken, naam, rafetlu ko, seeni bakken jéng jëm ci lu ni mel, loolay borom barke, loolay borom barke. Waaye li nga xamante ni neexu leen, aha, loolee dañ koy gaafal ni lii musiba rek lay indi. Moo tax ngay gis ay nit yoo xamante ni bu ñu gisee, naam, ay nit yu jóge jug taxaw di woote ci tawxid, ñu ne ñii musiba lañ ñu nar a indil, ñii musiba lañ ñu, fitna la ñuy indi, gaafal lu ni mel. Tawxid kañ lay indi fitna ci àdduna bi? Tawxid, ñii état yi war nañ jóge ci ñoom, état bi war na jug ci ñii, ñii fitna la ñuy indil. Tawxid, mbokk jullit bi, kañ la mën a indi fitna? Kañ la indi fitna ci kaw suuf? Bal li fi ne kay, mbokk jullit bi, mooy ni àdduna ba mu feesee fees dell dell ak fitna, ca la Yàlla yónnee ay yonantaam. Naam, ca la Yàlla yónnee ay yonantaam, tàmbale ci Nuux ba ki ci mujj ci ñoom, ki nga xamante ni yonante dootul ñëw ginnaawam, mi Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi. Ngir lan? Ngir ñu indi tawxid googee nga xamante ni mooy raxas ci kaw suuf lépp loo xamante ni fitna. Te nag boo xoolee taarixu al insaan, mooy ni histoire doomu aadama ba mu tàmbalee ba tey ji, ba mu tàmbalee ba jon Yàlla tey ji, gox goo gis tawxid leer fa, wesaaro fa, fitna jóge na fa. Gox goo gis tawxid nekk fa leer, nit ñi di ko dund, aha, fitna jóge na fa. Waaye gox yi nga xamante ni moo amul tawxid, moom ngay gis fitna am fa. Jubóowuñu, lekkuñu, naanuñu. Bu ñu lekkee, bu ñu naanee, xol yi qulubum shatta, seen xol yi ngi feewut la. Naam, aha, te kenn ci ñoom, kenn ci ñoom doo gis mukk mu am dundu gu dal abadan, même bu nekkee mu ngi dëkk ci ay gratte-ciel, même bu nekkee mu ngi lekk ba regg, di naan ba mandi, du nekk mukk am xol bu te. Aballah, aballah an yutammina qalban ashraka saahibuhu maahu gayra. Naam, Yàlla nangul benn yoon te du ko may benn yoon jaam goo xamante ni, aha, ngi bokkaale Yàlla keneen. Yàlla du ko may mukk dund goo xamante ni dal na abadan, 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 abadan. Ma sumia wala yusma iba i wallahi, kenn musul dégg loole te kenn du ko dégg bay ba bis penc di taxaw. I wallahi, aha, ñii yemuñu rek ci gaafal seeni yonant, yemuñu rek ci gaafal yonant yooyo la ñuy woote, muy tawxid, muy diine Yàlla, muy siratullahi almustaqim, muy yoonu Yàlla wuy jub. Waaye dañ cee teg leneen, ñu ne leen la in lam tantahu, boo leen bàyyiwul seen woote gi. Bokk julit wi, alquran gi mooy alquran, alquran gi mooy an nibras, mooy leer gi nga xamante ni moo lay leeral li ngay dund tey jii. Aha, alquran nettali woon na la ko démb balaa tey ji ñëw. Nit ñi li ñuy wax, tabaqaatu annas, ñoom ñëpp nag, moo xam seen tolluwaay, seeni pas-pas, seeni xalaatin, seeni doxin, lépp alquran leeral na ko démb balaa tey ji ñëw. Ñii wax seen yonant gaafal nañu tawxiid googee ak yonant yooyo ak la ñu indi, muy benn. Fa la ñu yem? Déedéet. Aha, ñu ne ñu tëkku leen nag, la in lam tantahu, boo leen bàyyiwul li ngeen nekk, li ngeen di woote, boo leen bàyyiwul, naam, li ngeen di wax ci suñu Yàlla yi, li ñuy jaamu, naan nañ ko, nañ ci dañ, nañ ko bàyyi. Boo leen bàyyiwul li ngeen ñuy woo naan nañu jaamu benn Yàlla rek, aha, boo leen bàyyiwul lu ni men, lan moo leen cay fekk? Mooy ni, aha, boo leen bàyyiwul lu ni men, aha, lanarjumannakum, lanarjumannakum. Aha, bu booba ñenn ci borom xam-xam ñu ne lanarjumannakum ay lanaqtulannakum, dinañ leen rey. Waaw, kenn ci borom xam-xam yi ñu koy tuddee Alfarra nee na rajm saa su ñëwee ci alquran mooy alqatl. Kon ci pirin boobee moo ni ñii nee na ñooy seeni yonant yi, boo leen bàyyiwul, yéen ay gaaf ngeen, musiba ngeen.
Naam, yemul ca loole, te seen lii boo leen ko bàyyiwul, teg ko ci suuf, mu wote ci tawxiid, beral ko mu jolli. Naam, boo leen bàyyiwul lu ni men, dinañ leen rey, dinañ leen rey. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, la narjumannakum mooy ni dinañ leen sànni ay xeer, dinañ leen dóori xeer, mooy daal dinañ leen faagaagal, dinañ leen faagaagal. Lii ñii waxoon seeni yonante, ñeneen ñu koy wax warasatul anbiyaa yi, addu'aat ila Allahi wa rasuli, ila alkitabi wa sunna, ila siratillahi almustaqim. Lii ñii waxoon seeni yonant, ñeneen ñu koy wax tey ak démb ak mun naam sax suba ak ginnaaw suba ñu koy wax. Naam, ay nit ñu koy wax, ñooy woote ci la yonant yi yooyo doon woote, muy wéetal Yàlla. Waaw, dañ leen di génne dëkk bi, dañ leen di rey, dañ leen di nangam ak sangam, dañ dal seen kaw. Naam, lanarjumannakum. Naam, yamuñu ca loolee. Aha, waxuñu rek ni ñoom dinañu leen faagaagal, dañ leen sànni xeer wala dinañ leen rey, wala yamassannakum minna adabun alim. Waaye it dina leen laal, dina leen mbugal, mbugal goo xamante ni muji, shadid, fadi. Dina leen mbugal, mbugal goo xamante ni gu tara tara tar, gu tara tar. Ba ñu waxee loolee nag, ñoom gaafal nañu yonante yi, gaafal nañu li ñuy indi ba pare nag, yemuñ ci loole, tëkku leen tëkku gu ni men. Loole yëpp ngir lan? Ngir yonante yooyu daal di noppi. Mooy ni yow bokku jullit wi, yow mi woote ci tawxiid, bul jàpp ni dangay dox ci ay éponge. Déedéet, di nga dox ci ay dëj, di nga dox ci ay xottu butéel, di nga dox ci yoon woo xamante ni kenn du ci du aw sa ginnaaw, di nga ci wet. Naam, ndax nag haadihi sunnatullahi aljaariya ala xalqihi, lii mooy sunna Yàlla, di nga dox. Lakin waaye li fi ne mooy ni bul yoxot. Naam, mooy bu ragal, awal ca yoon woowe nga xam ni al aqiba li taqwa wal aqiba lil muttaqin. Ni nag mujjantal gi yëpp, ndam gi fu muy féete mooy ragal Yàlla rek muy féete kaw, leneen féete suuf. Ñi ragal Yàlla rek ñooy féete kaw, ñeneen ñi féete suuf. I wallahi, di nga dégg nag ku lay defal noppil, waxal nank, bul kii nangam ak sangam. Xam ni nattal mbiri ca la weesu woon, xam ne loolee nekkul tey jii rek la ko ay nit di wax. Continuer ci li nga nekk. Yonante yooyu bañ leen waxee loolee, ci la ñu tontu lii Ibn Abdul Wahab indi: qaalu tairukum maakum. Ne li ngeen seen gaaf kay nekkul ci ñun. Li indi musiba, li indi musiba naaru lay, li indi li fi ne ci mbonteef li leen dal, naam, ne jógewul ci ñun de ak li ñuy woote. Ndax nag tawxiid, ndax diine Yàlla bi barakatun wa xayrun mahd, lépp baraka la, lépp barke la, lépp yiw la. Ñay woote, naam, yonent yi ñëw, li ñuy woote lu baax rek la, ñoom ñu baax lañu, bal ñoo gën ci mindaafoonu Yàlla yi. Kon kenn mënu leen gaafal, kenn mënul gaafal la ñu indi. Déedéet, ku leen sikkal kay yaa sikk. Naam, aha, qaalu tairukum maakum, li leen dal, gaaf gi leen dal, musiba bi leen dal, ci yéen la jóge. Boo leen di xool fan la, nañ ko xool ci seen biir. Naam, fu mu jóge mooy seen bokkaale gi ngeen nekkee. Naam, mooy bon tef gi ngeen nekkee, ñaaw tef gi ngeen nekkee. Loolu nag ci bépp jamono, bépp jamono, société boo ñëw, askan goo ñëw, ñuy dund dund goo xamante ni, aha, dund gu, aha, gu yewulul la, nekk ci seeni ay guddi yoo xamante ni du jeex. Na nga xam ne loolee jógewul fa bima kasabat aydihim, seeni loxo, naam, moo ji lu ni mel. Te nag nit ki loo ji rek ngay góob. Naam, naam, waaye du tawxiid mukk, du kuy woote ci tawxiid mukk moo fa indi lor woowee. Kon bokk yonent yi tontu nañ leen. Lii lan la lay jàngal? Moo ni waa neen bu ñu jëlee wax teg ko ci, aha, yo dëgg, tuumal dëgg, naam, tuumal dëgg, ñaawal deru dëgg, wala ñi yore dëgg googee, ñi war a dëgg, yor dëgg, ñi wax yore dëgg dañoo war a wax. Qaalu, dañoo war a wax. Qaalu, wax mbir mi ngir lan? Li yatabayyana alxaq. Naam, ngir li di dëgg daal di leer nañ fan la nekk. Qaalu tairukum maakum, seeni gaaf, Seeni musiba mu ngi jóge ci yéen, jógewul ci keneen, mu ngi jóge ci bokkaale gi ngeen nekk. Naam. Ayin dukkirtum, ndax buñ leen woowee ci njub, woo leen ci lu baax, woo leen ci tawxiid, woo leen ci ngeen bàyyi lépp loo leen di jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, ndax buñ leen woowee ci lu ni mel rek ngeen wax wax ju ni mel? Mooy ndax saa suñu jógee woo leen ci tawxiid, woo leen ci lislaam, ngeen gaafal ñu, gaafal liñ leen di woo, lii de baaxul, lii njëriñ nekku ci, lii da lay um. Waaw, xool leen nu ñu um, amuñu dara. Waaw, nangam ak sàggam. Ndax saa suñ leen woowee ci njub rek ngeen gaafal ñu wala gaafal la ñoo nekk? Ndax noonu wala saa suñu ñeneen borom xam-xam ñu ne lu muy teg ayin zukkirtum mooy ni ndax buñ leen woowee ci tawxiid, woo leen ci lislaam, woo leen ci yoonu Yàlla wi rek ngeen wax li ngeen wax mooy lan? Ngeen daal di ñuy tëkku, dañuy dal seen kaw, dañ leen ni nangam ak sangam, dañ leen ni faagaagal ak yu ni mel. Bokk jullit wi, dafa mel ni aaya bi tey la wàcc. Aaya bi dafa mel ni aaya bu bees tàq la, tey la wàcc, gaddan tariyan. Lii nag mooy lan? Mooy ni lii mooy alquran, lii min xujajillah ala xalqi, ni quran bi, alquran bi ci Yàlla la jógee. Xoolal lii ba mu xewee boobee Yàlla yónnegul sax yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Te boo koy jàng dafa mel ni yow ak tey jii li ngay gis, li ngay dund, loolee moo tax Yàlla wàccee ay gu ni mel. Sadaqa Allah. Naam. Bal antum qawmun musrifun. Li fi nekk kay mooy ni yéen ay nit ngeen yoo xamante ni jéggi ngeen digg yi Yàlla tegoon. Yéen ñu wëppal ngeen ba jéggi dig Yàlla tegoon, mooy ni ëppal ngeen benn ci seen bokkaale, ndax li ngeen jël di ko bokkaale Yàlla, di ko jaamu walis borom bi, loole min daa fon la. Ëppal ngeen ci ba teg ko ci palaasu Yàlla, muy benn. Aha, gaafal gi ngeen di gaafal, ngeen ñuy gaafal, ñoom yonant yi ñooy wax, gaafal gi ngeen ñuy gaafal, gaafal gi ngeen di gaafal liñ leen di woo muy tawxiid, loolu ëppal la. Waaye boo leen àndoon ak seen xel, àndoon ak seen sago, di ngeen xam ni liñ leen indil nekkul lu dul njëriñ. Gaaf gi kay ci yéen la nekk. Naam, mbokk jullit wi de, laay ji comme ni nga ko déggee dafay tegtale ni lii di gaafal, naam, dafa bokk ci aada, dafa bokkoon ci aada, aada gu yàgg, gu bon, gu yàgg ci kaw suuf. Dafa di aada goo xamante ni gu bon la, gu ñaaw la, gu yàgg ci kaw suuf. Aada la goo xamante ni ceddo yi jiitu yi, laata sax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di ñëw, ceddo yooyo, naam, dañ cee nekkoon. Te loolee nag dafay wuteeg lii di tawxiid, dafay dàqonteeg lii di tawxiid, wéetal Yàlla. Naam, dafay wuteeg, dàqonteeg lii di gëm Yàlla. Li tax ndax ki nga xamante ni mu ngi gaafal aw mbir boo xamante ni dégg na ko, comme ki nga xamante ni dégg na baaxoñ, baaxoñ goo xamante ni mu ngi jooy rek, mu ne ah, lii de musiba la ñuy indil. Naam, wala dégg picc ramatu boo xamante ni mu ngi nangam ak sangam, mu ne lii de musiba la. Wala koo xamante ni dafay gaafal li mu gis. Kon ñenn ñoo xamante ni boo tey jii bu ñuy jëflante, gis ni ki ñuy jëflante dafa am laago, masalan mu ngi ci place am marché, ubbi place bi, ka ñëkk a ñëw, client bi ñëkk a ñëw, borom laago la, imma silmaxa la wala daal borom laago la. Ñenn ñi dañuy tiit sax, subhanallah la ñuy wax, bismillah. Ah, ñenn ñi tem ñu ne sa buuxal ma diw, bu ma ubbee chaque jour moom mooy ñëw, mooy njëkk a ñëw umma. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñenn ñi dañuy gaafal ay couleur, couleur bii dafa xonk wala dafa ñuul wala nangam ak sangam, ñu gaafal ko. Ñenn ñi dañuy gaafal kër sax, dëkk na ci kër, kër gi am lu fa musa xew rek, mu gaafal kër gi, mu gaafal kër gi. Ñoo koo nga xamante ni mu ngi doxee nu ni mel di gaafal ay mbir, kookee dafa jàpp ni mbir yooyo muy gaafal, mu xam ay mbindaafoon la, ay nit, muy mbindaafonu nit Wala bàyyi ma, wala picc buy naaw, wala yére, wala yu mu mënti doon. Kii gaafal daal benn mbir, kooku dafa jàpp ni mbir moomee am na lu muy am na benn njeexintal ci dundam. Mbir moomee da koy moo koy tekkil ni li fàddu te ñëwagul narta neex. Bu nekkee ni da nga ubbi sa place di jaay, client bi njëkk a ñëw, borom silmaxa la wala borom laago, nga ne sa buuxal ma diw. Yow jàpp nga ni diw moomee laago gi nekk ci moom am na njeexintal ci sa bis bii, li tax li nekk sa kanam te fàddu mooy ne bis bi daal narta neex. Ku la ko wax loolee nag dafa dàqonteeg li di tawxiid, bokk jullit wi. Naam, tafaddal ya walad.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. أخرجاه. زاد مسلم: ولا نوء ولا غول.
Mbokk jullit ñi, ginnaaw loolee nag Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, toftale ci ñaari lay yi mu jiital xadis boo xamante ni Abu Hurayra moo ko jëlee ci yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi. Xadis bi nag, ba mu indee xadis bi jiitu, dafa ne axrajaahu, mooy ni ñoom ñaar génne nañ ko, mu namm ci al Buxaari ak Muslim. Xadis Abu Hurayra bi, Buxaari génnee na ko ci baat yi nga xamante ni Ibn Abdul Wahab indi na ko fi ci baat yi. Waaw, Muslim nag génnee na ko tamit ci xadiisu Abu Hurayra, waaye am na tuuti wute, ndax Muslim dafa ne la adwa la Muslim wax, wala tiyarata, loolu la ci toftale, wala safar la ci toftale, wala haam. Mooy ni dafa jiital la safara ci kaw la haam, uteeg ni ko Buxaari inde. Ginnaaw loolee nag, borom te mu ne wazaada Muslim, mu ne Muslim yokku na. Loolee Muslim yokku noonu, ñaari xadis yu wutewul la. Benn xadis bi dafay wax wala nawa, la nawa. Boobe Muslim génnee na ko ci téeréem ci xadis Abi Hurayra, day wax la adwa wala haama wala nawa wala safar. Boobe amul la tiyarata. Beneen bi mu indi wala xuul, boobe Muslim génnee na ko ci xadiisu nag Jaabir, nekkul xadiisu Abu Hurayra. Génnee na ko Muslim ci ñetti yoon yu wute. Lii mooy dellu rek ci xadis bi bu ñu delloo ci téere, ñaari téere yooyu. Xadis bi nag lan lay wax fii? Xadis bi, yonent bi alayhi salaatu salaam dafay wax la adwa. Adwa, mbokk jullit bi, mooy wàll, mooy feebar boo xamante ni dafay jóge ci diw ki feebar dem dal diw ngi nga xamante ni feebarul woon, muy wàll. Fii nag daf ne laa adwa. Laa boobee mu wax foofee, ndax dafay tere wala dafay dàq? Li gën a lëng ci waxu borom xam-xam mi, waxu borom xam-xam mi mooy day dàq, day dàq. Mooy dafa lay wax ni amul li di wàlle, li di wàlle amul. Loole lay tekki. Mbokku jullit wi, loolee lu muy tekki mooy ni dafa leen bëgg a wax ni la adwa, wàlle amul, yéenay jàpp ay mbir yoo xamante ni dara amu ca. Waaw, lii nag, mbokku jullit wi, dafa laaj dégg. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni wàlle amul, mooy feebar wàlle, wàlle feebar. Loolee lu mu bëggoon wax foofee moom alayhi salaatu wasalaam mooy ni dafa amoon pas-pas koo xamante ni ceddo arab yi dañ ko amoon. Ñoom dañoo gëmoon ni Feebar bi ci jëmmu boppam moom mooy toxu dem ca diw wala diw, nekkul ni Yàlla mooy dogal loole bila taqdirin min Allah. Yàlla du nekkul Yàlla mooy dogal loole, mais feebar bi moom mooy jugal boppam noonu, aha, di wàll nit ñi. Yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi leeral leen fii ne déedéet, feebar yi Yàlla moo leen sàkk, Yàlla mooy teg feebar ku ko soob ci jaamam yi. Mbir mi yépp ci moom lay dellu, mbir mi yépp ci ndogalam lay dellu. Looloo tax kenn ci waa kaw ga ci arabi ba mu déggee yonent bi di wax lu mel nii, laa yu'di shay, amul luy wàlle, loole dafa laaj dégg. Lu mu ci namm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ni amul luy wàlle ci jëmmu boppam sans Yàlla dogal lu ni mel, loolu la ci namm. Ba waa ji déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loole, mu ne ko waaw, ñun dañuy am de gëléem, gëléem bi am feebar duñ tuddee jarab, tubaab tuddee ko gaal, xaw a jege lii di feebar waga yu mel noonu. Waaw, ay góom la daal yu nekk ci yaram. Ñoom ñu ne waa ji ne yonent bi, dañuy yore gëléem mu feebar feebar googe, buñ ko dugalee ci yeneen gëléem, gëléem yooyu yëpp am même feebar bi. Moo ni jaaxal na ko waxub yonent bi salawaatu rabbi wa salaam, laa yu'di shay, amul luy wàlle. Yonent bi nag ne ko aha, fa man aada al awwal, waaw, gëléem gi nga xamante ni moo ci njëkk a feebar moom lan kan moo ko wàll? Boo ne gëléem ji moom la ñu dugal mu wàll yeneen yi, moom ku ko wàll? Lu mu la bëgg a wax foofee mooy ni moom comme ni nga xamante ni moom Yàlla moo ko teg feebar gi, kazalika moom it ba mu jaxasoog ñële Yàlla moo leen teg feebar yi. Munoon na jaxasoog ñoom te duñu feebar, munoon na jaxasoog ñoom. Kon bul jàpp ni rek aha feebar bi moom mooy demal boppam, waaye Yàlla moo koy toxal, jëlee ko ci ki feebar yóbbu ko ci ki feebarul ba mu dal ko. Waaw, loolu la ci nam. Waaw, mun buñ ne loolu mooy maanaa bi, mooy ni feebar bi ci jëmm boppam nekkul ni moom mooy toxal boppam dem, mais Yàlla mooy dogal mu jóge ci naam ki feebar dem ci ki feebarul lool ba daal di koy feebar loo. Waaw, nit mën na ni maanaa bii ngeen ne mooy maanaa hadis bii, am na leneen lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam luy dàqanteeg moom. Ñu ne la lan la? Ñu ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax firra min al majzumi firaaraka min al asad. Ki nga xamante ni dafa gaana, ki nga xamante ni dafa gaana, daw ko comme ni ngay dawee gaynde. Ak loole ñu ne loole lu muy tekki mooy ni wàlle am na. Beneen bi yonent bi wax na salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laa yuridanna mumridun ala musih. Ki nga xamante ni dafa yore ay gëléem yu feebar, ñu tuddee ko mumrid, bu mu jël gëléemam yooyoo duggal ko ci ay gëléem yu waaye joo xamante ni ay gëléemam dañoo wér. Ñu ne loolee lu muy tekki moo ni wàlle am na. Waaw, te jiite woon nañu ne yonte ne na laa adwa, ñu ne la wute amul, xanaa déggoo wax ji. Laa adwa mooy lan? Loolee lu muy tekki mooy ni comme niñ ko waxee woon, feebar bi nekkul ci jëmmu boppam moom mooy toxal boppam di dem di dal ku ko neex sans Yàlla dogal lu ni mel, déedéet. Waaye nag Yàlla mooy dogal naam feebar bi di de mën a wàlle, waaye nekkul ni feebar bi ci jëmmu boppam moom mooy dem bi tabi naam yuassir, moom ci jëmmu boppam moom mooy def loolee di wàlle di wesaaro sans Yàlla dogal lu ni mel. Loolu la yonent bi di dàq.
Pas-pas boobee nit ñi amoon, boobee la yonent bi di dàq. Amma nag wax ji mu wax dawal ki gaana kon ni ngay dawee gaynde, ak wax ji mu wax moom alayhi salaatu wasalaam, borom gëléem gi wér wala gi feebar, bu mu jël gëléemam googee feebar di ko dugal ci gëléemu borom gëléem yu wér. Loolee lu muy wane rek mooy ni day saxal ni ki feebar bu jegee ki feebarul, loolu sabab la, loolu sabab la ngir feebar gi daal di wesaaro, ngir feebar bi daal di tas. Waaye nag loolu yëpp bismillah dafay nekk rek ci ndogalub Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lay nañu boole ñaari xadis yi, mooy ni feebar nekkul ci jëmmu boppam moom mooy toxal boppam sans Yàlla dogal ko, waaye Yàlla mooy dogal mu toxu dem ca diw gi feebarul woon. Jege ki ngay jege ki feebar, feebar gu mën a wàlle, loolu sabab la boo xamante ni feebar googee mën na cee wesaaroo. Noonu la ñuy dëppalee xadiis yi. Boo ko déggee noonu rek doo ci gis benn wute, doo ci gis benn wute. Mbokku jullit wi, kon boog lii mooy ñaari xadiis yi. Nit ki nag mën nga waxaat tamit ne xadiis bii nga mujj indi fii, firra min al majzum firaraka min al asad, dawal ki gaana kon ni ngay dawee gaynde. Loolee it wutee nag li ñu toxal ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mës a gis ku gaana, mu tee loxoom, moom yonent bi tee loxo gaana bi, dugal ko ci ndab gi ñu doon lekk, ne ko kul bismillah thiqatan billahi wa tawakkulan alayhi, lekkal ci tegu nag ci wéeru ci Yàlla, wóoru ko, daal di ko kellu ci moom. Waaw, te fële nee nañu moom nee na ñu daw ku ni men, te fii tee na loxo ku ni men bokk ak moom ñu lekk. Loolu tontu bi mbokku jullit bi, hadis bi d'abord bu mujj bi mooy ni lekk ak nag tee na loxo ku gaana lekk ak moom. Ñenn ci borom xam-xam yi dañ ne hadis bi dafa lompoñ, wérul, ku mel ni Cheikhul Albani. Waaye bu ñu waxoon sax ni wér na, amul lu mu wuteeg hadis bële di wax dawal ku ni men kon ni ngay dawee gaynde. Bu boobaa mën na am ñaari, benn ci ñaari pirin yi. Ba ca jiitu mooy comme lu An-Nawawi wax rek, mooy ni hadis bi la wax dawal ki gaana kon ni ngay dawee gaynde, loolee digal googee nekkul waajib, nekkul farata, mooy ni lu ñu sopp la ci yow, waaye dalay digal loo xam mooy al ihtiyaat, nga moytu def li gën a wóor. Amma lekk gi mu lekk moom ki gaana, loolu day wane ni loolee dagan na, loolee dagan na, muy benn. Kon wute amul, lee moo gën a wóor ñu la koy wax, waaye nag boo lekkoon ak moom wala nga téye loxoom, loolu dagan na. Ñaareelu pirin bi ñu ne lekk gu mu lekk ak gaana ak tee gi mu tee loxoom, loolu ku koy def mooy koo xamante ni wakkirloom ci Yàlla mot na, yaqiinam wóolu yàllam Yàlla mot na, ku ni men mën na def lu ni mel. Waaye koo xamante ni nag yeggul ci daraja joojo, koo xamante ni wakkirloom ak imaanam ak yeggul ca loole, kooke moom li gën ca moom mooy mu daw, mu daw. Kon boog wax ji mu wax la adwa, bu ci dégg benn yoon ni yonent bi nee na benn feebar du wàlle, déedéet. Waaye lim ca namm mooy ni feebar bi ci jëmm boppam nekkul moom mooy def lu ko neex, Yàlla mooy dogal lu ni mel. Moo tax ñaata yoon ngay gis ku am feebar goo xamante ni dafay wàlle, ay nit di jaxasoog moom te du leen wàll. Kon loolee da lay won ni feebar bi nekkul ci jëmm boppam moom mooy wàlle, Yàlla lay soob mu wàlle, mu wàlle, bu ko soobul du wàlle. Loolu mooy la adwa, loolu mooy wàlle amul, noonu lañ koy déggee. Xam naa nag ñu yem fii ba ëllëg ñu yeggali xadis bi.
Ndax xadis bi xadis bu gudd la ci ay taxawaay. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala la ñu ciy wax yépp mu nekk loo xamante ni mooy lu wër te mu leer ci bopp ñu koy dégg. Di ko ñaan moom borom bi mu may ñu tawxid, dundal ñu ci lislaam, rey ñu ci lislaam, baal ñu suñuy bàkkaar, yëkkati raayatul tawxid ci suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi. Naam, hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.